Waaw.
Bu la joxul dépense yoru la, demal sa yoon.
Jox la maanaam lii charte yi nga xam ne moom la l'islam sant ci sëy bi defu ko doo dem.
Waaw, mais moom mi joxewul ba pare, boo toggee teg mu ñëw lekk, moom moo ñàkk jom.
Mais Ndoye Bane, kon sëy yi war tas bare nañ de.
Ah mais ma
Duñu jeex kon.
Ndoye Bane, Ndoye Bane, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
man de dama nangu jigéen yar ma moom.
Man Sénégal gii ma ne fii ma ne fii ma toog nii, Mami Linguère. Moo tax goro yi ak njëkke yi, il faut ñu def attention.
Ah.
Gis nga, gis nañ ko fii, gis ko à l'extérieur. Ñoo xam ni ñoom ñoo yor seen jëkkër ah.
Du jeex ci dëkk bi.
Yaa ngi may déglu bu baax, Ndoye Bane.
Ñun duñ ay jëkkër.
Du jeex, wallaay
Kaay ma wax la axankay
Ku jigéen
du jeex.
axankay.
kay jëkkër.
Tey soo amee jëkkër par exemple, Ndoye Bane, mu perdre liggéeyam sa loxo, qu'est-ce que tu vas faire?
Mu perdre liggéeyam.
Ñu ñëw ñu ne sa jëkkër dàq nañ ko liggéey. Sa jëkkër amatul liggéey.
Waaw, léegi après
Ngeen fas yéene ànd ànd bu jëm laa bi siina, qu'est-ce que tu fais?
mu wuti beneen liggéey. Benn liggéey dafay am.
Su ko mënta am nag?
Ma ne lig fii xanaa du liggéey rek.
Xanaa xamuloo nit nekk na ne nit nekk na cadre, xëy suba teel perte liggéeyam pour 30 années.
Waa ay après. Waaw, ay après.
Nga xam ne ba mu dalee ba mu ñàkkee liggéeyam.
Mu dem marché, su demee marché gis fa lu fa liggéey. Rëyee fi liggéey ngi fi. Yonente bi nee na ku xëy soo
Sallallahu
Sallallahu alayhi wa sallam.
demee marché gis fa loo fa liggéey. Ñay dagg pomme de terre di ko jaay di ko joxe, da nga leen a gën.
Très bien.
Parce que da ngaa ami diplôme moo tax yow rus rëy ngaa def loolu.
Waaw, maa àggali ba tey.
Waaw, man ba may yenu sama ñebbe jëppir di ko indi Dakar fii di ko jaay, dañ ma doon ree.
Ndax yaa ngi wax waxu ku ñu joxul dépense.
Ba may yenu sama saako bisaab ak ñebbe di ko jëlee fii di ko jaay marché Castor nit ay nit ña ma doon dañ ma doon reetaan.
Yaa fi wax sànq nga ni ku ñu joxul dépense demal sa yoon.
Mais su fekkee soo ko mënta muñ,
Est-ce que xam nga ne est-ce que xam nga ne est-ce que xam nga ne kër yii ñu am fii Sénégal gii, Ndoye
soo ko mënta muñ nga dem.
Mais ñi ko fiy dund du
Bane, ma ñëw.
Waaw.
jeex.
Ndax xam nga ne jonga maa ngi jongama lool.
Waaw.
Baax juddu.
Waaw. Ku bon juddu amul fenn.
Am wërsëg. Yaru. Waa waxi waa ba waa ñun man lii yëpp laa namoon ci yow, maa ngi ñëw.
Ñëpp a baax juddu, ñëpp a bokk nuñ juddoo. Baax juddu mooy lan? Qu'est-ce que c'est que ça? Ay baax juddu.
Maa ngi ñëw. Dégg nga?
Waaw.
Am wërsëgam.
Waaw.
Di joxe dépense këram ay ati at te newul ci jàmm.
Waaw.
Ay waa kër jëkkëram toog ne par force dafa war a wujje parce que seen nañu jëkkëram mu yëg ci Mercedes bu ne nongu.
Waaw.
Dawal du oto yu taaru, macha allah.
Sol yére bu baax te xamuñu nu mu demee.
Xamuñu nu mu demee, ñu ne nan ko utal wujju.
Waaw.
Te moom moo yor jëkkëram, yor ay doomam, di fay ay jàngi doomam, di fay kër, di fay ndox, di fay courant.
Da ko def da ko def est-ce que da ko defu ko gratuitement de?
Moo ne demul yoonam. Tey mami, loolu man dama ko tuddee dama koy tuddee jeeg buy liggéeyal ay
Jeeg buy liggéey.
Dama ne waaye dama ne dool kooku def ko gratuitement.
doomam. Maanaam man gis naa ko yor ba yor ay wujjam, Ndoye Bane.
Su jëkkër ji yoomoon du ko def. Dama ne su jëkkër ji meloon ni Babacar Beye du ko def.
Non. Ndoye Bane.
Maanaam Mia Ndour, loolu sama yoon
Mais est-ce que kii tamit
Ah.
est-ce que naan
daanuwul bi muy ñëw ci moom?
Non, non, déglu ma, jigéen ñi seen intérêt rek la ñuy xool.
laalul dara balaa moo ñëw? En tout cas,
Non, non, Ndoye Bane.
Jigéen ñi seen intérêt rek la ñuy xool.
Ndoye Bane, foofu intérêt amul fa.
Seen intérêt rek jigéen ñi.
ah, en tout cas daal, Ndoye Bane, li ma xam ci àddina tuuti, kër yii gis nga, mami Linguère, gis nga
Seen gën nga jigéen ñi seen intérêt la ñuy xool. Jigéen ñi seen intérêt kese ngeen
Intérêt amu
gis nga
liggéeyu ndey ak añ ak doom
fa.
Linguère, gis nga kër yii nga gis tey, bu jigéen ñi décidé wul woon, Ndoye Bane, je te jure, li ma lay li may wax li may wax dama ko xam.
ak lépp seen intérêt ngeen di xool. Seen intérêt ngeen di xool rek loolu doo leen jigéen du jëndal góor am yambar oto.
Laay la ah ma Ndoye Bane, Ndoye Bane, Ndoye Bane,
Jigéen du jëndal yambar oto. Ban jigéen? Waaye yow, internet baa ngi nii. Laajal jigéen ñi ndax dina jëndal góor gu yambar oto.
côté boobu nag tu ne sais pas ce qui se passe.
Yow, non, non, yow yaa xamul li xew.
Yée yée yée, Ndoye Bane, gis naa, dégg naa, teg naa bët.
Jigéen du jigéen góor gu góor dama ne jigéen góor gu muy toppatoo rek intérêt nga ca.
Ban intérêt?
Ah, laaj naa leen ko yéen jigéen ñi.
Intérêt bi lan la?
Ah, laaj naa leen ko rek yéen.
Intérêt,
Dama ne sooy koy ko borom kaw tooy doo leen ko jëndal oto.
c'est-à-dire
Ndoye Bane.
Ah, mais mooy c'est
mais ñu gën a
Ndoye Bane.
ah mais loolu tax ma ne yambar ngeen di doon yambar jëng nga sooy seen intérêt rek.
xóotal waxtaan bi. Mais naka ngay wooye? Kaay ma avancé, mami, li mu wax noonu. Mais man ñun gis nañu ay jigéen yoo xam ne wax
Ñun daal ñun góor ñi sama ñaan nga.
Waaja wopp na, waaja wopp na 20 at ñu ngi
loolu mu wax ba mu dalee seen jëkkër moo yàgg. Je
Waaw,
ci biir kër gi toog.
t'assure, Ndoye Bane.
waaw, su woppee du noonu fii ni xoolal xam ne fekk ko nekk ndaw sa nekk màgget goo xam ne tey jii waaw yow Eva ñun ci dëkk bi li ni nga fi dëkkee lañ fi dëkkee.
Da ngay wax lu la neex. Ah, man kay weddiwuma ko, man kay wax wet gonelu Ndakaaru pire gi mooy man.
Te ma rek te ak gisoo fi benn góor goo xam ni beneen góor gisoo fi góor gu tële ba pare amoo xaalis jigéen di la entretenir amul.
Waaw. Waaw.
Am na.
Waaw, Ndoye Bane, am na nag.
Amul.
Non, am na.
Am na, Ndoye.
Waaye amul fii.
Ndoye.
Yow tële yow nga impuissant ba pare amoo wërsëg jigéen toog fa di la séyal.
Ndoye.
Waaw sa waay yow fee doxul, fee doxul, fii doxul, fee kay day mën a dox, fee bloqué, waaye fii doxul, fee doxul, jigéen toog fa.
Maanaam ba nit ki bu impuissant impuissant.
Non, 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 man daal sama ñaan nga laay ñaan rek.
Wallaay am na, am na.
Chet
Ñun góor yi Sénégal yàlla nañu yàlla may doole poos ak doole yi ndigg.
waaw. Waaw.
Boo ci manqué laa lay xamal ni ñu xas la.
Ndoye Bane, ba tey. Mami.
Góor bu Ma déglu neel ami.
Mami, ba tey.
Waaw.
Ndoye Bane, dama koy poser question.
Ñun xam nañ Góor ñëpp dee nañ.
Waaw.
Naka nga gisee jigéen bi nga xam ne Linguère
Les hommes souffrent en silence. Nga naan
Waaw.
moom moo jël, maa ngi ñëw ba tey.
Waaw.
On est très posé, macha Allah.
Waaw, très posé.
Kii, naka nga gisee jigéen bi nga xam ne baan moo jëloon warugal jox jëkkëram?
Waaw.
Benn.
Du fi jeex, am na.
Maa ngi ñëw.
Waaw, góor gu yambar da ngay
Gunge jëkkër ji ba jëkkër ji toog, naka lañ koy wax, toogaayu naka?
Donkaasi gi.
Donkaasi gi.
Jataayu teraanga.
Mu continuer di ko gunge. Jural kay doom. Continuer di ca jàpp, di ca jàpp, di jàpp ca liggéeyam. Kooku pour yow lan la def? Bu doom boo ëllëgee yàlla day jël loolu.
Dama ni- Dama ne ndaw soo di def loolu, gis na ca intérêt, da ci gis na ca intérêt.
tuur ko.
Di nga fekk góor gu impuissant nga koy jox nga war a gar, ah, parce que kooku gentleman la, moo tax ñu jox ko. Su dee kon yambar mel ni Babacar la, du ko jox wala ah.
Babacar de noppaleeku woon na fan yii yëpp.
D'accordaat nga ak sa copain, pourquoi?
Mais c'est vrai.
Arrêtel.
Yéen loo leen def rek am na loo leen lal. Jigéen ñu lépp lu ñu def, lépp lépp lu ñu def, intérêt nga ci biir. Suñ ci gisoon intérêt duñ ko def.
Waaw, xanaa kon góor ñi tamit lu ñu def rek intérêt ngi ci biir.
Ah mais waaw.
Comme lan?
Ah mais mën nga gis jigéen, nga gis ci moom loo xam ne su xam nga ni kii soo ko yoree, jigéen bu mën a toog la, gu mën a yor uuf njaboot la, jigéenu jàmm la, jigéenu salaam la. Surtout góor ñi dañoo bëgg jigéenu salaam, jigéen gu leen di may jàmm ak salaam.
Mais may Mais may mais maye jàmm googu kay ci liggéey bi la bokkoon.
Loolu góor ñi du
Sa añu doom la war a doon.
Góor bu ko Góor ñu bari loolu la ñu wut de, jigéenu salaam.
Waaw, ma ne salaam googu ci liggéey bi la bokkoon, sa añub doom la war a doon.
Waaye añ bi laa bëgg xam lan la. Ba léegi maa ngi leen laaj añ bi lan la. Yaasa la wala dooma daal wala lu mu doon?
añ bi Mais añ bi Non, añ bi.
lan la? Lan la?
Añ bi dara bu Baay Faal la, lépp a ngi ci biir ci lu baax.
Dama ne Mami Linguère, man xeetu góor yi ma fi gis, xeetu góor yi ma gis ci Ndakaar, nañu ma baal ak ña ma ko war a wax. Ku leen sëyal 24 mois, jàmbaar nga.
Dëgg la de.
Barke Cheikhou Tidiane, gisal xeetu góor yi ma gis. Man xam nga baan, yàlla dafa def ñun ñi ndeysaan sunu liggéeyanu tooñ, xaw ma nun koy waxee. Da ngay gis loo xam ne da ngay wax ne lii du dëgg. Naka ngay gisee ku jaboot ak jigéen nga am fa juróom-ñetti doom? Je vais te dire, juróom-ñetti doom. Kan ko génnal sama kër. Juróom-ñetti doom.
Mais lan la def?
Naka ngay gisee ku nekk ak jigéen ba yàlla dikk ba jigéen ji feebar?
Mais lan la def?
Kaay ma àggal.
Non, taxaw.
Jàmm ak salaam.
Lan la def? Toogoo rek ñu la génnal sama
Jàmm ak salaam.
Ah,
kër.
Jàmm ak salaam ak gis leneen lu la neex.
Non, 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 non.
Ndoy baan on xoolal.
Non, non, non.
Ndoy baan dëgg la, xoola.
Toog rek, toog rek nii la nii génnal sama kër.
Oh, may wax ak yow.
Ah yow.
Defu fa loo xam ne délit la bu ñu mën a tax ñu jël nit ne ko génn ci
Bàyyi leen jigéen.